Am na ñoo xam ni benn situation mënta tax ñu reculer ci li ñu waxoon Sénégalais yi pour soppi réew mi bu ñu faloo. Mais loo gis am na procédure bu muy jaar, am na ndànk-ndànk bu ñu koy defee ak yoon bi nga xam ni moo koy saytu. Yu mel noonu, El Hadj Ahmed Aïdara, 200 200 2A TV dellu soit na ci, def ci ay précisions yu am solo ci yenn ci ay kàddu yu promesse yu mën nañ ci xaar ñu indi ci ay changement ak am na yu contexte bi nangoogu ko. Dafa laaj ñu comprendre bu baax ngir ñi nga xam ni dañu gëm projet bi di ko dooleel, ñu xam yan ci ay kàddu ak yan pression la ñuy dund ba nga xam ni dara du mën a jóge ci biti mën a soppi seen pas-pas ak seen courage bi ñu amoon. Fekk na dañuy xam ñoom fan la ñuy teg seen tànk, kenn du leen mën a détourner ci loo xam ni dañ koy teg ci ay promesses électorales ak bëgg leen a sëf lu ñu antanul. El Hadj Ahmed Aïdara, ñu teewlu njàngatam ci wàll boobu.
Régime yi nga xam ne ñoo fi tegloo depuis alternance bi amee, bépp nguur goo xam ne da nga nekk ci waajtaayu élection, di nga def promesse électorale, wax ne su ma faloo, Sénat bi dinaa ko dindi, wala Conseil économique, wala benn institution dinaa ko dindi pour xeex wàllum inondation, jël budget wu Sénat bi 6 milliard fajee ko inondation. Chaque jour dañuy gis loolu. Waaye la ñuy faral di gis mooy soo ñëwee, boo dindee A, roof B, loolu rek. Boo dindee Sénat, indi Conseil économique, dindi Conseil économique, remplacer ko CRAES. Keneen ñëw dindi CRAES, dugal au Conseil des collectivités territoriales. Nombre ba nekk 100, yow nga ñëw sax yóbbu ko 150. Ñu ne déet ni waay, ñu ne bon, léegi ci lii collectivité territoriales yi foofu lay jógee, nañ voté seen biir au conseil. Waaye lii moom, président de la République mooy am prérogative indi leen, dina fa indi 10 % wala 20 % wala ku wax ne damay def, damay rationaliser, sakkanal ñii seenu budget. Ñoom ñaar boo ko tasee 10 milliards ak 5 la. 10 milliards mën naa organiser élection. Ñi doon am xel mu ñaaw ne buñ tasee Assemblée nationale, ban budget am nañ budget. Ñi doon wax ne 10 milliards ak 5 buñ ko amee, ñetti département yi ñu wax ne inondation da leen a sonal trop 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 trop, budget bi mën na koo def. Suñu doom yi nekk ci bitim réew di dee ak lii ak lii ak lii, loolu budget moom moo koy defar. Ñu ne lii ak lii ak lii, waaye dañoo gis bu ñu dindee lii indi lii, alhamdulilah nag bu ñu waxee ne rupture am na ba ñëw indi ko. Yenn nag ci ay boroomi xam-xam jàpp ne piège tam am na ca ci dissolution wu ñaari chambre ya. Léegi nag yéenay bañ seen bu leen neex, yéen a am seen majorité. Njama la kaay wuy sa yaay, sama yaay du ma woowee paaka. Mbir mi loolu kese la. Dañ ne yéen ñi nekk fii nee ngeen doo leen ay républicain ngeen ci turu parti di APR. Ay républicain lañ. Républicain mooy koo xam ne da nga bëgg sa dëkk, patriote mooy koo xam ne da nga bëgg sa dëkk. Ñu ne président de la République dafa soxla def débat d'orientation budgétaire, ngeen aj mbir ma, parce que premier ministre am wax na leen ne leen lii ak lii ak lii. Ñu ne ñii lu ñëw assemblée duñ ko def. Lii nag test la, ñu baree bari nee nañ piège la. Vous acceptez de dissoudre ces deux chambres là. Bassirou ne lu mu bon bon, man am naa ay députés yoo xam ne ils sont des républicains. Defoo leen ko, ñu ne depuis indépendance ba tey musuñu tas Assemblée nationale. Diomaye ne du ma ko njëkkee, ngeen may ko prox ndoll bu mu ko njëkkee. Def leen lii, ñu sakkanal xaalis, ngeen ne duñ ko def ndax suñuy nit politique ñoo fa ne. Mu ne ok, d'accord, yéen ñi ko war a tas, yéen lay tas, te man am naa prérogative.
Tas leen.
Tas leen yéen.
Bañ ne.
Tasar amul débat. Du ma ne benn député amul liggéey de, parce que ku nekk am nga foo nekkoon.
Foo nekkoon.
Doon añ, reer, ndékki ba ñëw fa.
Voilà, mu nekk taxawaay bu am solo, El Hadj Ahmed Aïdara. Xam nga, promesse électorale dafa am solo. Bu ngeen ma falee, dinaa def lii. Am na loo xam ne nag ni ma leen ko waxee woon noonu laa ko bëgg a defee, mais dafa am procédure bu mu laaj, dafa am yoon bu may jaar. Léegi dañuy sakkanal xaalis. Au Conseil des collectivités territoriales amul njëriñ, Conseil économique, social et environnemental amul njëriñ, dañ ko fi jële, sakkanal lu ëpp 10 milliards.
Mën ko jëfandikoo suñu ay budget. Yéen ngeen mën lawal seen mandat, yéen Assemblée nationale, au moins ba jeexal ko. Ngeen ni ko déedéet, bu ko def face, bëgg a xajamal liggéeyam, ni ko comme yaa dige woon li nga dige woon, def ko. Am na yoo xam ne ñu ko nangu, suñu ay partenaires a fa nekk, suñu ay nangam. Voilà. Léegi président de la République dissoudre Assemblée nationale force ba noppi, am na ay pouvoir dissoudre li mu sàkk woon ci yéen ngeen dissoudre ko, muy au Conseil des collectivités territoriales ak fi nga xamante ni mooy Conseil économique, social et environnemental. Donc muy jàngat bu amu am solo boo xamante ni bii njiit réew bu Sénégal, président Bassirou Diomaye Faye, mu ngi ci te dina eggale liggéey bi nga xamante ni bi entamé na ko. Am na nag tey ay dégg naa ay député yu nekk Benno Bokk Yaakaar, ñoom xeetu Abdou Mbow gi, daañu amal ab ndaje ngir kat waxtaan ci ni ñu mën a defee face nguuru Diomaye ak itam xam yan responsabilité la ñuy jël pour def ko face. Mu xaw a reetaan lu lool. Li wér te wóor moo di ni nekkatuñu ñoom, bu ñu ko xamee ak bu ñu ko xamul, ñu wax leen ko wala waxuñu leen ko. Bu ñu amoon doomu bàjjen bu leen ñemee dey daneen laan nekkatu leen ci posture mën a tey Diomaye def lépp lu mu bëgg a def ci yéen, seen ëllëg ak seen nekkin ci wàllu politique. Dissoudre moom day am ñetti institution yi, après ñu continuer doxal sakkanal xaalis ngir Sénégal génn ci guddi gi nga xam ni moom la koy nguur gi fi nekkoon dugal ci ay charges yu mu antanu ci wàllu budget. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax El Hadj Ahmed Aïdara ci ànd bi ñu àndoon ak moom.